Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu ala alihi wa sallam. Amma ba'd, fa assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu ala alihi wa sallam, ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu yombal ñu dund àdduna bi ak dund alaxira. Ñu ngi dellusiwaat ci ñaareelu dars bi, ñaareelu leçon bi jëm ci al islam. Démb nekkoon nañ ci xaaj yi, xaaj islaam yi. Tey incha Allah ñu ngi tàmbali ci xaaj bu njëkk, mooy ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Nit ki ñëw di seede dugg ci islaam wala mu nekk ci islaam di ko jëfe, dafa seede ne amul am ashhadu an laa ilaha illa Allah, maa ngi seede ne an laa ilaha illa Allah, amul benn buur, amul benn yàlla budul Allah, moom Yàlla. Loolu nga seede, da nga ne amul kenn ku may jaamu ci dëgg, jaamu ju ma jëriñ, ñàkk jaamu di ma lor, ku dul suñu boroom subhaanahu wa taala, mooy Allah. Kon seede nga, kon da nga saxal, da nga ne an laa ila ashhadu an laa ilaha, loolu mooy saxal, da nga saxal yaa suñu boroom subhaanahu wa taala ne moo fi nekk, kenn du ko bokkaale ci dara, te moom mooy suñu boroom subhaanahu wa taala, moom la ñu war a jaamu. Illa Allah, kon da nga dàq lépp luy ilaa, lépp loo xamante ne dafa ñëw te taxaw nañ ko war a jaamu, loolu da nga kaa dàq, loolu da nga ko dàq. Soo xasee dàq, kon waroo ko gëm, kon waroo bokkaale suñu boroom subhaanahu wa taala. Loolu mooy firi bu gàtt ci mbir moom. Am na ay ci rod xadis, mais dañuy simple incha Allah. Nga ñëwaat ne ashhadu anna Muhammad rasulullah, maa ngi seede ne Muhammad rasulullah, yonent Yàlla la. Kon seede boobu nga seede, ashhadu, maa ngi seede, anna Muhammad, ne ko Muhammad rasulullah, yonent Yàlla la, Yàlla ko yónni, Yàlla ko yónni. Kon ginnaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amul yonent, ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul yonent. Képp kuy woote nubuwa, yonent yi ginnaaw yonent bi, yonent bi neen ko fenkat la, kooku tooñkat la, kooku loolu islam daka tere. Kon mooy topp yonent bi, nga seede ne Muhammad yonent Yàlla la, mooy mo la ko war a topp, lépp lu mu indi da nga ko war a jël, moo gën ci kaw suuf. Lépp loo xamante ne suñu boroom subhaanahu wa taala wàcce na ko ci alquran, yonent bi sa moo ñu koy jàngal, diñ ko firil ci ay xadiisam, muy julli, muy woor, muy leneen, lépp loo xamante ne nekk ni ci pas-pas tamit jëm ci Yàlla ne nañ ko topp, nañ ko topp. Waaw, kooku la ñu war a topp, moom moo ñuy jàngal li Yàlla bëgg. Kon kooku mooy yonent Yàlla bi sallallahu ala alihi wa sallam arda. Kon loolu mooy firi bu gàtt ci ñaari baat yooyu incha Allah, ñaari benn xaaj bi. Ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala bu yomb lañ dund àdduna ak alaxira. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.